بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البر الرؤوف الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق الأماني وبتيسيره ينجح الحامدون ويفوز المخلصون. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق من كنوز الخير والخاتم لما سبق من الهداية الربانية للبشرية، الذي نصر الحق بالحق فانتصر وواجه الباطل بسلاح الحق فانهزم. وبعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi dëkkee réew mi ak bitim réew, di déglu rajo bii di Diine Ji FM Karang 94.1, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di leen di ñaan yéen Yàlla boole baal, di leen ndokkeel ci koor gii ñu xam ne ci lañu nekk, di sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla defal ñu najaax ak salaax ci liggéey bi ñu nekk. Di jiital nag ci nuyoo bi kilifa diine yi, kilifa aada yi, di siyaare xulafaa yi ak borom xam-xam yépp, di siyaare imam yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi fii. Ku mel ne Sidna Omar Touré, Serigne Kéba Diagne, ñu ngi leen siyaare baax a baax. Serigne Omar Samb bi nga xam ne mooy directeur programme bi, Serigne El Hadj Wilane Babacar Ndaw bi nga xam ne moo nekk ci xarala. Di siyaare sunu wayjur Serigne Mahmoud Dramé, di ko ñaanal jàmm, di siyaare njabootam yépp. Di dellusiwaat ak yéen seen jotaay bii ñu tuddee jotaayu daara yi, ñu ciy ànd ak yéen talaata bu jot ci waxtu bii, di ci dalal kenn ci daara ji, ñuy waxtaanee mbirum daara. Tey nag dañu fi am beneen gan, dañ koy dalal rek mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu dugg ak yéen ci liggéey bi. Sunu gan tey mooy Serigne Babacar Gaye, nekk ci dëkk bi moom it, di koo xam ne xam ngeen ko, mu xam leen, moom it mu yore daara fii ci dëkk bi, di jàngale li daara laaj ci gàttal. Kon Serigne Babacar, ñu ngi lay wax dalal jàmm, bismillah, nga nuyoo, nga dugg ci liggéey bi incha Allah. Marhaban bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم الخبير، الحليم العليم، الغفار العظيم، القائل: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صلاة الله ثم سلامه على رسوله المجتبى، أشرف البرية حسبا وأطهرهم نسبا، القائل: ومن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صلاة الله وعلى آله وأصحابه صلاة دائمين، صلاة وسلاما يدومان ما دام الملوان ويبقان في كل أزمان، ويبقان في كل أزمان والأوان. نحييكم جميعا ونحيي جميع المسلمين والمسلمات، لا سيما مستمعينا والمستمعات إذاعة ديني FM، لا سيما متابعين هذا البرنامج المسمى مجلس المدارس أو مجلس الطلاب. وأقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen balu àq ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal àq lépp lu ñu def ci weeru koor bi ak xeeti jaamu Yàlla bu mu mën a doon. Yal na Yàlla gërëm ko te nangu ko te ful ko bañ mbooleem ñun jullit yépp ñu bokk ci jëriñu, te suñuy koor ak suñuy naafale Yàlla na nekk tiyaaba boo xamante ni Jullit ñuy dund dañ ciy am, jullit ñi jiitu am ci. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Babacar, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Mu mel nii nuyoo bi am na solo lool, nuyoo bi am na solo. Ñu ngi lay siyaare, di siyaare ñëpp, di balu xàq ñëpp, di leen ndokkeel. Mu mel ni nuyoo bi am na solo, nuyoo bi am na solo lool bu baax a baax. Jërëjëf. Mu mel ni bii mooy ñeenteelu jotaay ci daara yi, incha Allah. Tey nag, gannaaw bu ñu amee ñetti jotaay yoo xam ne ñetti jotaay yëpp dañuy tuddee tamhiid lañ doon def, dañ doon lalal jotaay yi rek, ndax am na ñett ñu fi jaar, waaye ñett ñu fi jaar yëpp daanaka ñoo bokkoon lu ñu leen doon laaj. Laaj yi moo doon lan? Kan mooy jàngalekat? Kan mooy dongo? Lan lañ war a séntu ci jàngalekat? Dongo nan la war a mel? Loolu yëpp tamhiid la woon rek di ko lalalee jotaay bi. Tey nag dañuy dugg ci li nga xam ne mooy tax daara di daara. Ku ne daara rek dafa am lu tax daara di daara, waaye amul kër guñ tabax rek ay nit ne fa. Ku ne daara nag, sa xel li mu njëkk a daj mooy alquran. Alquran mooy am ba pare, leneen lu dul alquran door caa topp, waaye alquran mooy cosaanal daara. Kon tey waxtaan bi dina dugg ci alquran, waaye balaa ñoo dugg ci alquran, laaj bi ñuy njëkk a laaj Serigne Babacar, comme ñi ñett ñi fi jaaroon ñëpp laaj nañ leen kan mooy jàngalekat, ñu am ay mandarga yu ñu joxoon wala ay critères yoo xam ne ci la jàngalekat war a tënk ba mën a jàngale, ak naka la war a mën a mel ba mën a jàngal nit ñi. Léegi nag ñuy laaj, waaw, jàngalekat moom, gannaaw bu nekkee jàngalekatu alquran wala jàngalekatu daara, ban ngëneel la am moom jàngalekat? Maanaam jàngalekat ban ngëneel la am? Ñu xam ne bu ñu naan kii jàngalekat la, ñu xam ne kii am na ngëneel ci nit ñi, wala am na ngëneel ci dund bi, wala am na ngëneel daal ci diine. Ban ngëneel la jàngalekat am?
Jërëjëf imaam, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di sant Yàlla bu baax. Jàngalekat am na ngëneel boo xamante ni fës na ba li ci suñu borom wax doy na, li ci yonent Yàlla Muhammad wax sax doy na, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla nee na: summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina. Ñun Yàlla ñoo tànn ñiy jàngale alxuraan, ñoo tànn ñiy jàngalu alxuraan, ñoo tànn ñiy dimbale alxuraan, ñoo tànn ñuy jël seen doom yi di yóbbu ci daara. Waaye ñiy jàngale alxuraan nag dañoo am jagle boo xamante ni kenn kenn amu ko ku dul ñoom. Ndax doy na Yàlla nee na min ibadina, ñëpp jaamu Yàlla lañ, waaye mu daaf leen ci boppam, mu nekk idaafatu tashrif comme niñ ko miinee ci xam-xam. Waaye fii nekkul idaafatu tashrif rek yem ci, waaye dafa ànd ak takrim wa taazim wa tabjil wa taalil lil ahlil quran. Dafa ànd ak yëkkati ak màggal ak feeñal ngëneel ak feeñal fooraay ñeel ñuñ alquran. Loolu rek doyoon na ci. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni jàng na alquran ba noppi di ko jëfee, wëlbate ko di ko jàngale, te ne muy jàngal mu leen di yar ci yoonu alquran. Loolu mooy dëgg-dëgg jàngalekat ngëneelam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: inna lillahi ahlina min annaasi. Yàlla am na ay ñooñ ci biir nit ñi. Sahaaba yi laaj ko: ñen ñooy ñooñ Yàlla ci biir nit ñi? Yonent bi nee na: ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatuhu. Ñooñ alquran ñoo nekk ñooñ Yàlla. Waaye li ci yonent bi teg moo gën a am solo, mooy nag liñ nekk noonu dañ koo mérito. Kon ñooñ alquran dañoo mérito nekk ñooñ Yàlla. Te Yàlla wax na yonent Yàlla Muhammad ne ko: faltamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Lim ko wax mooy: wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluna. Téere bii téye ko, feeg yaa ngi jëfee li ci nekk ci ndigal ak tere, xamal ne yaa ngi ci siraatal mustaqima. Te maa ngi lay xamal man sa borom ne téere bii yow Te sa téere la, yow ak sa xeet.
Macha Allah.
Sa xeet yëpp am nañ ci part de responsabilité. Kenn kuy julli rek di wax ashhadu an laa ilaaha illallah, alquran am nga ci part de responsabilité.
Macha Allah.
Benn nga nekk di ko jàng, wala nga koy jàngale, wala ngay déglu borom xam-xam yi. Buñ ci diglee nga xam ne ñoom digle wuñ, Yàlla digle. Buñ ci teree nga xam ne ñoom terewuñ, Yàlla tere. Dañ lay jàngal rek li sa borom wax.
Macha Allah.
Wala nga bëgg ñooñ alquran, wala nga yëkkati seen alal di leen dimbale. Bi bon daal mooy nekkoo muhibban lahum, waaye nga nekk mubxidan lahum.
Macha Allah.
Foofu moom moo bon. Te imam, bu ñu seetloo Abi Hurayrata radiallahu anhu, pour jàngalekat ñu xam ne am na dayo bu rëy. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, yàggul rek ñëpp dajeewaat ci marché bi di jaay. Jaay jënd, jaay jënd rek ci la ñëpp nekk. Abu Hurayrata dem ci marché bi ne leen: antum hahuna wa mirasul nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqsimuna fil masjid. Yéen a ngi fii di njëkkalante alalu àdduna rek, waaye maa ngi leen di yëgal ne miraasum yonent Yàlla Muhammad ñu ngi koy séddoo sa jàkk ji.
Macha Allah.
Waa marché bi yëpp lem seeni bagage, daal di daw ci jàkka yonent bi pour am ci miraas bi ñuy séddale foofu, muy alalu yonent Yàlla Muhammad. Biñ demee dellusiwaat ne Abu Hurayrata dem nañ ci jàkka yonent Yàlla Muhammad, waaye nag fekkuñ fa dara lu ñuy séddale. Abu Hurayrata ne leen: lu ngeen fa fekk? Ñu ne ko ñiñ fa fekk mooy ay nit ñoo xamante ni dañuy jàng alxuraan di ko jàngale, ak ay mag yoo xam ne ñu nga toog di tudd Yàlla. Abu Hurayrata ne leen loolu mooy miraasum yonent bi. Ñi ci nekk rek ne leen wóor ne ñoom ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi may daanelee sa question boobu, imaam, alxuraan nit mënu koo jàng te fekk amoo ku la ko jàngal. Am na benn arab boo xam ne dafa demoon jàng ba fer ijji, mën a boole trop. Mu ñëw wax borom xam-xam yi ne leen: man mun naa jàngal sama bopp alxuraan. Ñu ne ko: noo koy jàngalee sa bopp? Mun damay boolante baat yi rek, waxal ko sama bopp, ndax man fer naa ijji ba baax. Ñu ne ko ubbi kaamil bi jox ko, ne ko: aywa, jàngalal sa bopp. Bi mu ubbee mu dajeeg sóoratu Ruum. Mu daal di dajeeg sóoratu Ruum, bëgg a jàng, dem ne alimma xulibati Ruum. Ñu ne ko déedéet, du noonu. Mu ne alumma xulibati Ruum. Ñu ne ko déedéet. Alimma xulibati Ruum. Ñu ne ko déedéet. Alum min xulibati Ruum. Ñu ne ko déedéet. Ñu ne ko sëñ bi, foog ñu jàngal la ko.
Macha Allah.
Yàlla li mu wax mooy alif laam miim xulibati Ruum.
Allahu akbar. Jërëjëf. Kon daal ndeke li nga wax mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ci xadis bi: kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustamian aw muhibban. Bu dee ci beneen riwaaya mu ne uxdu aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun al xaamis fa tax la. Kon bu ñu déggee daal ndekete jàngalekat def alquran, ku bëgg jàmm rek fonk ko. Fonk ko mooy lan? Boo amee dong jox ko, boo amul dong boo ko jox, fexeel ba buy wax nga di ko déglu. Boo amul wala boo njëkkeel ci sa bopp, fexeel nga jàngi. Boo jàppee ne passé nga jàng, ndax xam ne ñu foog ne ci passé nañ ko te duñ ko passé. Boo xamee ku jàng lu demal nga jàng, nga dem nga yóbbu ko jàngi. Bu la loolu rawee, bu ñuy wax dee déglu. Bu la loolu rawee, na nga leen sopp. Waaye nag yow bokkoo kenn ci ñeenti ñoo yonent ne da nga xam. Kon suñu boobu leer na, jërëjëf. Kon daal jàngalekat wala boog ñooñu alxuraan rek mooy jàngalekat yi, ndax ñoo te gën a ñoo nekk ca boppam. Kon ñooñu alxuraan am nañ jagle boo xam ne ñoom rek ñoo ko xam, ndax Yàlla ñaar ñu tedd rek la tudd, kenn ki Yàlla tudd ko, kenn ki yonent tudd. Yàlla ne inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla mu ne tedd nga ci man, waxul fii yéen de, waaye ci man Yàlla mooy ki ragal Yàlla rek. Yonent bi ne xayrukum, ki gën ci yéen nit ñëpp, ñu ne ko am, mu ne ko man taallama alquran wa allama, mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Yonent bi moo ne kon ngëneel ci ñoom la ne. Kon suñu lu leer na, jërëjëf. Suñu ñaareelu laaj sëñ bi mooy ndax dafa war nit ñi, maanaam dafa war doomu jullit, ndax daf ko war mu jàng alquran wala warul?
Jërëjëf imam ci question boobu. Mokkal alxuraan moo nekkul lu war ci kenn ku nekk, waaye jàng ci alxuraan moom dafa war bépp jullit, ndax mënoo julli te jàngaloo alxuraan. Kon alxuraan ala kulli haalin nga xam ci dara. Duñ la togg nag fii nga yem, fee nga yem, waaye nag war nga def sa kéemtalaay kàttan, li nga am sa dund yëpp nga jox ko alxuraan, ndax loo ci def rek doyul. Te bu ñu xoolee yonent Yàlla Muhammad wax na, soññ na sax waajur yi na leen: addibu awlaadakum ala thalathati xasaal, hubbu nabiyikum wa hubbu ahlil bayt wa ala qiraatil quran. Yar leen seen doom yi ci ñetti jikko, mooy fexe leen ba ñu bëgg yonent Yàlla Muhammad, te xam ne yonent Yàlla Muhammad ku ko bëgg rek texe. Yal nañu Yàlla boole ci muhibbiina lahu.
Ne na ngeen yar seen doom yi ci Alxuraan, ñu bëgg Alxuraan te xam ne Alxuraan du lu ñuy bëgg rek, du lu ñuy jàng rek, waaye lu ñuy dégg la, xam li ci Yàlla wax nga di ko jëfee, xam lim ci tere nga bàyyi ko. Te it ngeen fexe ba bëgg ahlul bayti, ndax am na aaya buy tegtale ci Alxuraan ne ñooñu ahlul bayti dañ leen war a bind bëgg, comme li Yàlla wax ne qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Te yonent Yàlla Muhammad wax na ne képp koo xam ne yaa ngi jàng Alxuraan, jàng nga Alxuraan ba pare, di ko jàngale, di ko jëfee, bu ëllëgee yomal xiyaam, sa ñaari waajur yi la dimbale woon yóbbu la nga dem jàngi Alxuraan, sama borom da leen di solal mantu boo xamante ni keneen ku dul ñoom rek doo am mantu boobu. Taaru gi mu taaru ak rafet gi mu rafet, ba yonent bi dafay wax ne dafa rafet leer ba mel ni jant bi. Su ko defee waa àllaaxira yëpp da leen di yéem, kii sañseem bu rafet bi fan la ko jëlee, ak takkaayam yu rafet yi fan la ko jëlee. Waajur bi takkaay yu rafet, sol lu rafet it, moom mu ngi yéem sañseem bi. Ñoom ñaari waajur yëpp ñu ngi naan ñun fan lañ mën a jëlee sañse bi? Ñu dégg baat bi wax ak ñoom naan leen bi aqsi waladikum fil Qur'an. Jël bi ngeen jëloon seen doom yi yóbbu ci daara mooy sababu tax Yàlla sañseen leen tey sañse boo xam ne ku dul yéen rek du am lii. Te buñ ko seetloo, ndax nit bi nga amee sa doom mu nekk ci daara di jàng, ba dem ba mën a omat, nga bàyyi ko fu mu jàng, Yàlla da ciy kontaan, ndax am na koo xamante ba doomam mata omat rek la ko jëlee ci daara ji. Su demee ba mën a téye machine, nga bàyyi ko ci daara ji, Yàlla dafay gën a kontaan, ndax am na koo xam ne doomam ba mën a téye machine la ko jëlee sa daara ji. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen doom mu bàyyi ko ci daara mu continuer, te fekk mën na dem Dakar uti saako ceeb, waaye nga bàyyi ko ci daara ji ngir yow Alxuraan moo la doy. Am na ñoo xam ne dañ daan fay surga, waaye bu seen doom màggee dutuñ nangoo te fay surga, ndax yàqal ko jàng moo leen gënal dem fay surga. Yow nga bàyyi sa doom muy jàng nga fay surga, bàyyi sa doom muy jàng nga lijjanti sa bopp saako ceeb, bàyyi sa doom muy jàng nga doyloo Yàlla di fayal sa bopp facture. Loolu la la Yàlla di puukareewoo. Te imaam, nit ñi xanaa xamuñ ne waxtu boo génnee sa doom mu dem jàngi Alxuraan ba ñibbisiwaat ci kër gi, wala mu dem uti xam-xam ba am xam-xam ba ñibbisi ci kër gi, nit nga yóbbu woon, waaye bu ñibbisee doonatul nit, caabi àjjana bu wàcc ci sa kër la, ndax yaa ko jaayanteeg Yàlla. Alxuraan moo ko confirmé: inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Te li Seex Ahmad Bamba wax rek doy na, ndax Sëriñ Tuubaa nee na: wa haysuma yubasmilu sabiyyu fi maktabin yaktubu lahu al-aliyyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraata min naari fa taxlamu. Mu ne waxtu woo jàppee ci sa loxol doom dem yóbbu ko ci daara, sëriñ bi ne baa, mu ne baa, sëriñ bi ne siin, mu ne siin, sëriñ bi ne miim, mu ne miim. Mu ne bis boobu rek ci lañ la baal yow waajur bi ak yaayam, gore leen ci safara, goreel muallim bi ki doon jàngale, goreel xale bi. Amul dara lu toll noonu ci kaw suuf. Moom mooy fàttali sax xissa bi xewoon fële Xelxum. Biñ toogee benn jamono Xelxum lu mat 6 hectares lakk fa. Mbokki taalibe yi ñëw di ko tawatal Serigne Saliou. Na ko ñun li ñuy jaaxal, garab yi tooy yaag yi wow yëpp lakk nañ, waaye garab gi gën a nekk nag ci digg safara bi gën a wow, moom lakkul. Serigne Saliou na leen Mbàkke rahmatullahi alayhi, amaana garab googu de bu ngeen demee, amaana morsob taalibe bi moom moo tag ci kaw, comme ngelaw li moo ko naawal tagal ko ci kaw. Mbokk yi, bi ñu delloo Xelxum gëstu garab googu, gis morsob taalibe takk ci kaw. Ñu woo Serigne Saliou, mu ne leen morso boobu nekk ci kaw di yéreeb taalibe moo teree lakk ci garab bi. Xanaa xamu leen ne kuy tibbal taalibe ñam, ak ki koy jox yére, ak ki koy suturaal, ak ki koy jël leen ay rëcc rëccam, ñoom ñëpp mu ne leen aljana lañ jëm. Loolu Alxuraan rek moom man moom la man. Moo tax nga gis Cheikh Ibrahima bu daan ñaan, mu ne yow Yàlla, fal taj'al lana hifsa kitaabaka karim karamati ila liqaayika al-azim. Imaam, hifsu la wax. Hifsu bokkut ak tilaawa, bokkut ak xiraa. Hifsu moom day ànd ak jëf. Boo xoolee sax Alxuraan te ne xaafisu ala salawaati wa salaati wusta, waaye soxlawul ci yow nga xam tisbaar, takkusaan, timis, gee dañuy julli. Soxlawul nga xam ràkka yi. Lim soxla mooy nga wëttu ko comme ni ko Yàlla bëggee nga defee ko ko. Moom bi muy ñaan def ne hifsu. Moo tax ñu bëri dañuy yéem Medina ci Alxuraan bu rafet ak Alxuraan bi mokk, waaye am na lu fa gën a yéeme, mooy tënku gi ñu tënku seen mbir yëpp ci Alxuraan. Boo xoolee, maa ngi jaajëfal Cheikh Mahi Touré mi gañe démb. Li mu gañe rek, xam nga ne ñaanu mag ñi dañuy continuer. Ñaan gi moom amatul amin, Yàlla tamponné ko, jeex na. Waxtu wuñ dematee concours ak fuñ ko mën a am ci àdduna bi rek, danañ fa am cër, ndax Baye ñaan na ko te Yàlla nangu na ko. Muy fal taj'al lana hifsa kitaabaka karim karamati ila liqaayika al-azim.
Macha Allah, jërëjëf. Am na solo, am na solo. Am na benn xissa bu ñuy faral di nettali, benn waay boo xam ne dafa amoon doom, mu bàyyi fi doom ji génn àdduna. Bi mu génnee àdduna nag, ku sàggan la woon, ñu di ko mbugal ca sawara.
Waaye keroog bi doom ji jotee dugg daara, yaayam jël xale ba dugal ko daara, moom keroog lañ ko jéggal, teggi mbugal ci moom, mu dem aljanna. Kon loolu day dëggal sa wax ji nga wax, xasma yu bas mu sabiyu boobu ngay wax, sabiyu moom lay dëggal. Kon mu mel ni sëriñ bi, bu ñu la déggee daal, jàng alxuraan moom dafa war ñëpp. Xëy na mokkal alxuraan warul ñëpp, waaye mokkal ca nag ñëpp la war. Ndax amul benn julli buy nit di julli te alxuraan amu ci. Te amul kenn nit ku mën a garanti sa bopp ne man keroog ba ma juddoo ba ni may génn àdduna, julli gu may julli dañ may jiite, loolu ki mënu ko garanti. Faaw xam julli goo xam ne yaa koy julli sa bopp. Ndax boo bëggee julli sa bopp nag, faaw nga jàng alxuraan. Alxuraan mooy Faatiha ak saar. Kon faaw ndekete alxuraan dañ ko war a jàng. Jàng ga nag du ñëpp ko war a mokkal comme ni nga ko waxee, waaye ñëpp a ci war a mokkal. Mokkal ca mooy fexe ba mokkal Faatiha ak ay saar wala boog aw saar sax lu néew néew. Waaye nag xamoo dara ci alxuraan te ne jullit laa nag, neexut a dégg. Ndax lu dul alxuraan sax nga xam ne mbirum àdduna rek la, fi mu ne ku ca xamul dara sa àdduna day nëx. Waaw, ndax fi mu toll nii kenn ku nekk la la war, boo ca xamul dara da nga dem fexe ku la ko xamal, ndax moo yor sa mbirum àdduna. Waaw, li yor sa mbirum àdduna yor sa mbirum àllaaxira nag, jéemoo ca dara, loolu erreur. Maa ngi woo ñëpp nee nañ bàyyi xel ci kàddu yooyu. Te it jàng du paase. Loo doon mag mën ngaa jàng, loo doon xale mën ngaa jàng. Képp koo xam ne mën nga te Yàlla nattu la, alxuraan defoo ca dara wala xamoo ci dara, ustaas yi bëri nañ te nangu nañoo jàngale, sawar nañ ci jàngale. Seetal benn ustaas boo jël mu lay jàngal, moo xam nu mu lay jàngale, moo xam ci WhatsApp, moo xam nu mu lay jàngalee, bu ko defee ngay góorgóorlu ci. Kon ñu ngi soññ ñëpp ci alxuraan, ñu góorgóorlu ci. Xam ne alxuraan daal moom la yonent boo xam ne ku bëgg àdduna maa ngi dénk alxuraan, ku bëgg àllaaxira maa ngi dénk alxuraan, ku leen bëgg ñoom ñaar it maa ngi dénk alxuraan. Kon alxuraan jooju nañ ci góorgóorlu baax. Jërëjëf. Laaj bi ñu leen laajaat mooy, waaw, alxuraan boobu nga wax, ki nga xam ne moom day jàng alxuraan, ndax moom am na benn bànneex boo xam ne nii xolam dana ko bànneexoo ci alxuraan ji muy jàng, moo xam day tajwid, moo xam day maxaarij, moo xam daal day seetantal alxuraan. Waaw, ndax am na benn bànneex bu alxuraan mën a def ci moom mi koy jàng, suñu baax?
Jërëjëf yaa imaam. Alxuraan, képp ku koy jàng rek laa wax te yëgoo bànneex rek, dafa mel ni jàng goo alxuraan.
Macha Allah.
Ndax bu ñu fàttale ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn bis ñëw na ci Ubay ibnu Kaab, ne ko: "Sama borom moo wax ne naa ñëw ci yow nga jàng alxuraan ma dégg." Ubay ne ko: "Sama borom sama tur la jaar." Yonent bi ne ko: "Sa tur la tudd." Ubay jooy ba sonn, ba mu féexalee ne yonent bi: "Déglul ma jàng." Yonent di déglu, mu door suratu Nisaa yi, ni ki Yàlla waxee ne: "Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba." Mu continuer di continuer, waaye mu ngi gis yonent bi, mu ngi am njeexit ci kontante ba mu yegg ci fi Yàlla di waxee ne: "Fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida." Ubay mu nee na mu gëstu yonentu, fekk mu ngi jooy ba dënn bi tooy. Mu jël loxoom, yonentu jël loxoom di ko teg ci dënn Ubay bi, naan ko: "Hasbuka, hasbuka, Ubay, doy na." Ndax booba nuuraaniyatu bi muy dékku ci alxuraan, su continuer rek mën naa ñàkk nekkati insaaniya, mën naa ñàkk. Waaye nag loolu ba léegi xeetam bi doon nañ ko ci, ndax am na ñoo xam ne waxtu bu ñu déggee alxuraan, balaa ñu koy seede ci làmmiñ sax ne lii ci Yàlla la bàyyeekoo, seen rongoñ ak seen xol ñu ngi seede ne lii du waxu nit, du waxu jinne, du waxi malaayika, du waxu sax yonent Yàlla Muhammad mi gën ci nit. Lii ci Yàlla rek la mën a bàyyeekoo. Comme ni alxuraan waxee ne: "Wa iza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafiidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin." Te loolu la Imaamul Busiri waxoon ne ci gàttal, du yàgg ba nit ba nopp dégg lu mel ni alxuraan, waaye du yàgg mukk ba gémmiñ tudd it lu dàq alxuraan, ndaxte tataxalla bihi lmasaamiu wal afwaahu fa huwa alhuliyu wal xalwaahu. Te imaam, alxuraan dafa am ñaar yu jege te jafe. Mooy dafa am awaani, am maani. Awaani bi mooy ndab li, maani bi mooy li ndab li def. Awaani bi Yàlla daf ko oyofal, moo tax mu wàccee ko ci ay huruuf, mu nekk 28 araf pour nit mun koo dégg, mu composé wu nekk luxatul arabiya. Comme ni yow Boo doon wax ak tey sa fas, danga naan fas wi Ali, wala nga ne ko kor. Mais Ali du làng nit, làng fas bi la. Yow yaa wàccee sa bopp ba tolloog fas bi pour wax fas bi mën a dégg. Moo tax nga naan ko Ali ak kor, mais loolu kenn xamul ban làng la. Même booy làkk ganaar sax danga naan ko kis. Yow yaay wàccee sa bopp ba tolloog la ganaar gi, wax ak moom ci làngam pour mu mën a dégg. Yàlla yi noonu la wàccee ba tolloog doomu aadama bi pour wax ak moom, mu mën a dégg li mu koy wax, mën cee jëfee li mu ko ciy digal, mën a bàyyi li mu ko ciy tere. Moom la Alquran wax ne yonent bi, nazala bihi, nazala ruhul amini ala qalbika li takuna minal munzirin. Boobu mooy Alquranil awaani. Waaye bu dee côté maani bi nag moom, xajul ci ay araf, xajul ci luxa, xajul ci nit, xajul ci dara. Benn jëmm rek la xaj. Xataa Jibril sax day avancé wu. Foofu moo tax Yàlla ne loolu moom xadimatun la, amul dara lu ko mën a composé ci àdduna ba nit jot ci. Mooy li Yàlla wax yonent bi na ko: wa innaka la tulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Boo xoolee aaya bi rek nga xam ne kii am na leneen lu mu sart lu bokkut ak nazala bihi ruhul amini ala qalbika. Sukran.
Macha Allah, moo tax Monsieur bi doon wax naan, raddat balaaqatuha da'wal mu'aariduha raddul xuyóori yadal jaani anil quruni. Maanaam maanaay Alquran kenn mënta jege, kenn mënta wax ba jege ko, ba doon jéem a wax lu mel ne Alquran sax, Alquran moo lay tontu ci sa biir wax. Macha Allah, muy loo xam ne kon lu yéeme la. Te it li nga ko waxee, Alquran mooy loo xam ne, comme ni ko Bachir waxee, fama tuaddu wala tuxsa ajaibuha wala tusaamu ala iksaari bis lu dul Alquran rek, lu mu neex neex, bu dee ay sikar la, bu dee ay xasida, lu mën a doon rek, boo ci yàggee tuuti rek mu sàppi la. Da ngay téye sa téléphone di déglu ba yàgg nga toxal dem seeti beneen. Mais Alquran, boo ci xëyoon di ci gont, di ci yenn, di ci fanaan yi, doo yëg ne sax da ngay dem daal ba mel ni lu dul moom rek amul. Kon moom du sàppi, du xewi. Te yow mi koy jàngi doo dem, xanaa yow yaay dem ba sonn, waaye doo dem ba yokkat ci mukk Alquran. Ku koy jàng doo ci yokkat. Xanaa da ngay dem ba temps tënk la rek nga ba, waaye dem ba yàgg ne yokkat naa ci Alquran, mosoo ko dégg. Kon ndeket sëñ bi Alquran daal am na bànneex boo xam ne, waaye loolu nag ñi koy xam mooy ñi xam. Waaw, ndax mbir mu ne dafa am ñu ko moom. Am na koo xam ne tey boo doon jàng Alquran ci kaw, da nga koy tànqal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf naa fekk Abu Musa al-Ash'ari yi, ku mën a jàng Alquran la. Yonent bi di ko déglu muy jàng, di jàng, di jàng. Yonent bi ñëw ne ko: "Ah, Abu Musa, sa jàng Alquran yi neex na." Mu ne ko: "Kon yaa ma doon dégg?" Yonent bi ne ko: "Dafa mel ne dinaa jox benn tokoro ci tokoro yonent Yàlla Daawuda." Mu ne ko: "Kon yaa ma doon dégg?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Su ma xamoon ne yaa may dégg, dinaa ko gën a neexal." Mu ne ko: "Kon sa baat gën a neex nii?" Mu ne ko: "Waaw." Kon Alquran, ñoom ñi koy jàng dañuy xam ne jàng mi neex na. Danañuy nettali benn xissa. Seydi Hadji Malick ku neexoon baat la, mu dugg benn otoraay, dem ba yàgg paasam jeex mu wàcc. Waaye moom fu mu jëm rek mi ngi Alquran. Di jàng Alquran, ba neexu baatu Alquran bi neex ba benn pël dégg ko, ñu yëkkati benn nag may ko ngir neexu baatu Alquran. Kon Alquran kenn mënta dem, maanaam macha, kenn xamul dayoo. Sëñ bi jërëjëf, kon loolu leer na. Laaj bi ñu ciy tegaat mooy, waaw, ki nga xam ne nag moom jàngkat Alquran la, kooku moom ban résultat lañ ko yaakaaral moom? Man lan lañuy yaakaar ci moom ëllëg wala fii ñu nekk ci àdduna? Maanaam Alquran, ku jóg ne man daal Alquran laa tànn, moom ban résultat lañ ci yaakaar, lañ ko yaakaaral moom?
Jërëjëf imam. Alxuraan képp ku koy jàng bu dëggu ci yow rek, ala kulli haalin dana am lu mu def ci yow.
Macha Allah.
Effet bu mu def ci yow. Waaye jarul lii liir lii, dafa am benn boo xam ne su ko nit xasee am rek, day amaale tiraanga àdduna ak alaxira. Te moom la Alxuraan tracé, mooy inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Dafay jël nit teg ko ci yoon bi gën a jub, mooy yoon bi suñu Borom gërëm.
Hiya
Hiya aqwam la wax. Afala tafdil. Boo xoolee ku mel ni yonent Yàlla Muhammad bi muy jàngal Alxuraan jinne yi, ñoom bi ñu ko déggee rek dañ ne inna sami'na qur'anan ajaba. Ñun de dégg nañ Alxuraan ji yéeme. Mais Alxuraan jooju résultat extraordinaire bu muy def mooy yahdi ila rushd. Day jëlee nit ci lëndëm yóbbu ko ci leer, jëlee ko ci ndëng teg ko ci siraatal mustaqima, jëlee ko ci bidaa teg ko ci yoon bu Yàlla gërëm, jëlee ko ci mu sori borom mu jegeel ko boromam. Kon Alxuraan li muy def rek mooy njub ci nit ki. Boo njubee nag, tiraanga àdduna ak àllaaxira yépp day dajee ci yow. Alxuraan wax na ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin mina samaa'i wal ardi, waaye nag walakin kadabu. Su fekkoon ne ñooñu waa dëkk bi, comme moo Makka wala yeneen dëkk yi ko wër yépp mën nañ ci dugg, gëm nañu Alxuraan di jëfee li ci nekk, ragal seen borom, man Yàlla dinaa leen ubbil barkeb asamaan ak suuf.
Macha Allah.
Mooy luñ dugal ci suuf du jar engrais, du jar def fumier, te danañ ci jot lu ëpp liñ yaakaaroon.
Macha Allah.
Asamaan dana leen tawal ci heure bi ñu koy soxla, arrêté ci heure bi ñu ko soxla.
Macha Allah.
Yooyu ragal Yàlla ak bëgg Alxuraan rek la Yàlla ne moo koy maye. Te yonent Yàlla Alxuraan dafa wax ne buñ ragalee, buñ bëggee Alxuraan, topp ko, ragal Yàlla, teraanga àdduna ak dëkk bu mën a ne danañ ci jot ba doyal. Moo tax Màkka biñ ragalee Yàlla rek, bëgg Alxuraan, nangu, Yàlla def ne tujbaa ilayhi samaratu kulli shay'in. Ma dajale mboolem meññeetu àdduna bi, te duñ ay baykat, waaye lu ñor lu nekk Màkka lay njëkk a nekk, te Màkka lay mujj a nekk. Soo ko soxlaa fu nga koy fekkaat. Waaye projet yi ñuy tëral, ay développement, capitalisme, socialisme, Sénégal émergent, lii ay tur la rek, mais doo gis jëmm ji. Jëmmu développement mooy topp lu Yàlla wax rek. Suñ ko defee lu ne mën nañ ko am ci kaw suuf, ndax ku jub dara jombatul la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne afdalu ibadatu ummati xiraatul Quran. Li gën li sama xeet bi di jaamoo Yàlla mooy jàng Alxuraan. Julli baax na, koor baax na, aj baax na, waaye li tax Alxuraan gën leen mooy Alxuraan moo la xamal aj, Alxuraan moo la xamal julli, Alxuraan moo la xamal koor. Moo tax Alxuraan nekk ca kanam. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba daan wax naan fa man arada xurba min mawlaahu fal yaqra'ul qur'ana la yansaahu. Ku bëgg a jege Yàlla, del jàng Alxuraan te bu ko bàyyeeti, mooy bu ko fàtteeti rek. Te imaam, boo xoolee julli dana raxas xol, waaye mën na koo raxas am lu ca des. Aj mën naa raxas xolu nit, waaye mën naa koo raxas am lu ca des. Asaka mën naa raxas xolu nit, waaye mën na koo raxas am lu ca des. Waaye nag Alxuraan moom buy raxas, laa tubqa wala tasar, day set wecc. Moo tax biñ ne yonent bi xol bu xomaate, bu tilimee lu koy fomp? Te yonent nee na xol day xomaat comme ni weñ gi nit di xomaate. Ñu laaj yonent bi, mu ne Alxuraan moo koy fomp. Comme ni mu waxee inna alxuluba tasda'u kama yasda'u alxadiid, xiila wa ma jalaa'uha? Yonent nee na qaala tilaawatul quran wa ziyaaratul xubóor. Moom la xanaa Seex Xalifatul Xaaji Muhammad doon wax ne Alxuraan mooy fekk nit ku xolam dëgër ba raw doj, mu dégg benn laaya rek ci Alxuraan, laaya boobu toj xol bi, toj ko, tarbiyu ko ci 2 minutes ba def ko mu nekk amirul muminin ci kanam jullit ñi. Mooy fakam alaanat quluban summa kasumil jibaali. Amul dara lu mën a toj xol une minute, toj ci 2 secondes, tarbiya borom def ko muy xalifatul islam, lu dul Alxuraan. Boo xoolee ku mel ni ñoom Seydina Muhammad, leneen lu dutoon Alxuraan mënut a mokkal seen dënn yi. Te sëñ bi, Alxuraan doy na rek su ma la ko doon tënkal. Mooy ku koy jàng da nga jege sa borom, sa lëndëmu xol dana dem, da ngay fàttaliku Yàlla foo toll, da nga am safaatul kubra, da nga amit Yàlla wëttul la boppam, da nga am ngëm Yàlla guy dooleeku, da nga am yool boo xam ne kenn du ko am, te da nga am saadatu daarayni. Ndax li Yàlla wax ne innamal muminuuna alladina ida zukira allahu wajilat xulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Te li ma la wax ne yo mboolem li ñuy jàng Alxuraan, li ñuy jaamoo Yàlla, Alxuraan li ci ëpp tuyaaba. Ndax moom yonent bi nee na waxuma la alif laam mim xaraf la, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, mim xaraf la, te xaraf bu nekk dañ la ci fay 10. Te loolu ulamaa yi dañoo wax ne dafa fekk jàppoo, waaye boo jàppoo araf bu nekk 20 tuyaaba la. Su fekkee da nga toog comme ni ci mel ni julli, araf bu nekk 50 tiyaaba la. Su fekkee da nga taxaw, araf bu nekk nekk 100 tiyaaba. Amul dara lu toll nii ci tenawu lu dul Alxuraan. Yonent bi nee na iqra'ul qur'ana fa innahu yaati yawmal xiyaamati shafi'an li ashaabihi. Dee leen jàng Alxuraan te di ko jëfee, ndax ëllëg yawmal xiyaam day ñëw ramb mboolem ñu koy jàng. Te doy na rek kuy jàng Alxuraan da ngay am sécurité, ndax Yàlla moo wax ne inna nahnu nazalna dikra, waaye nag wa inna lahu la xaafisuun. Xaafisuun boobu mooy day wëttu rek ñooy Alxuraan. Soo gisee Alxuraan amul lu ci dugg démb, amul lu ci dugg tey, amul lu ko yàq dara. Laa yaatihi l-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Mooy Yàlla moom moo ko wëttul boppam, moo ko wëttul boppam. Mais boo xoolee ay Tawreet ak Linjiil ak yooyu, ñooñu Yàlla daf ko dénkoon seen borom xam-xam yi. Moo tax Alxuraan ne bima stuxfizu min kitaabillahi.
Jërëjëf sëriñ bi, am na solo. Waaw, bu ma la déggee ni ko sëriñ Mouhamadou Hadi di waxee, ñu ngi koy siyaare, mu ne Alxuraan du yéeme la, ndax jinne miy jommalaate moom, ba mu déggee Alxuraan dafa jommi. Waaw, xam nga ku jommi ñu ne xanaa jinne ko jommal. Jinne nag ba mu déggee Alxuraan ne inna sami'na qur'anan ajaban, mais yahdi ila rushd. Luñ ca teg ñoom kon nag ñun fa amanna bi wala nushrik bi rabbina ahadan. Kon nekk Alxuraan résultat am bokk na ci rek jëlee nit ci réer indi ko ci njub. Bokk na ci résultat am it képp koo gis Alxuraan ne ci moom rek wéy nañu di ko xeeb. Ndax Alxuraan ku ne ci yow, buñ la xeebee rek ci yow la, loolu la Yàlla dogal. Te ñaareel bi moom mooy koom, koom pire mooy Alxuraan. Xam nga lan mooy koom? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne koom mooy doylu, koom pire mooy doylu. Te nitu Alxuraan dafay doylu. Te nit ki boo doyloo rek loo yóotu da nga koy jot. Xam nga kii xëppalante moo dul jot li mu bëgg, waaye kii doylu Lu mu yóotu daf ko jot, dana ko jot. Kon ndekete Alquran bokk na ci résultat yi Alquran jub. Te àdduna bi Yàlla mayut nit ki lu gën jub. Moo tax ba mu ñu digalee ci Faatiha ñu ñaan ko, lu ñu digal? Ihdina siraatal mustaqim. Kon ndekk ku bëgg hidaayatu wala bëgg istiqaamatu, demal ci Alquran. Kon jàngkat yi, jàngalekat yi Alquran yi daal, seen résultat dëgg-dëgg mooy jub ak jubal. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Sëriñ bi, dëgg-dëgg leer ko laaj bi lor na lool, am na solo. Léegi nag, beneen laaj bi ci topp mooy waa Alquran jooju nga wax. Alquran moom waxi Yàlla la, ñëpp xam nañ ko. Waaw, Alquran ndax moom am na mu'jiza wala amul mu'jiza moom Alquran?
Jërëjëf. Waxu Yàlla la boo xamante ni mujiza la, ndax li ko def mujiza mooy kenn mënul indi lu mel ni moom.
Macha Allah.
Ndax boo xoolee ku mel ni Abu Jahl sax, li muy weddi weddi yonent bi, bis wax na ne inna allazi yaati bihi Muhammadun lam yaqdir an yaatiya bihi basharun. Li yonent bi indi, dëgg-dëgg nit mbindeef mënu koo indi.
Macha Allah.
Walid ibnu Muxirata, li muy weddi weddi yonent bi, benn bis dëgg na yonent di jàng Alquran ba yegg ci ca fasda bima tu'maru. Mooy li Yàlla wax ne yonent bi fasda, na nga xotti xol yi ci baatub laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Fasda, na nga xotti xol yi ci Alquran. Moo tax ala Yàlla ne alam yaani lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaq. Looloo tax Yàlla wax loolu. Bi mu dégg yonent bi na fasda bima tu'maru rek, moom Walid ibn Muxira mu gaaw rek sujjóot. Ay nitam yëpp na ko Walid jeng nga, jeng nga. Mu ne leen wallahi ma sabixtu walakin sajadtu li balaaxatihi. Jenguma, gëmuma yonent Yàlla, waaye nag sujjóot naa ngir balaaxab Alquran bi, mooy wax ji kawe ju foor ji ci husnu tanzim. Benn waaye bu ñuy tuddee Abdullah ibn Muqafa dafa demoon bi jamono mu ne moom gis na ne mën naa def dara lu mel ni Alquran. Ne nañ ko jox ay adawaat, jumtukaay yi muy bindee yëpp, mu dugg ci néeg mu ne def lu mel ni Alquran. Nee na at rek la maye. Waaye mu nekk ci néeg bi di bind di xotti, nit ñi di bumbale rek. Muy bind di xotti, gars yi di bumbale rek. Mu jigi ba mu sonnee génn delloo bunt bi, ne leen lii maa ngi leen di xamal ne kenn du ko def te kenn du ko mën a def. Ñu ne ko yow ba ngay duggal bi ñu xamoon loolu wax la ko, loolu ba ko Yàlla waxee du tey. Fa in lam taf'alu walan taf'alu. Loolu ba ko Yàlla waxee du tey. Te wax na ne nit ak jinne buñ dajee woon sax dimbalante mënuñoo def lu mel noonu. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walaw kana ba'duhum li ba'din zahira. Te wax na ne indi leen lu mel ni Alquran, mënuñ ko indi. Lu mel ni 10 saar ñu lott ci, lu mel ni benn ñu lott ci, comme sax lu toll nii naate naakal mënuñu ko. Kenn rek moo taxaw ne moom dana ko jéem def lu yonent bi lu dara lu mel ni Alquran, mooy Musaylimatul Kazaab, borom Yamaama. Bi mu waxee bi yonent bi wal aadiyaati wàccee ci moom, wal aadiyaati dabaa fal muuriyaati qadaa, ay nitam na ko yonentu kat wàccee nañ ci moom dara, mu ngay jàngal ay nitam. Yow li ñu wàccee ci yow? Mu ne kaay leen, li ñu wàccee ci man mooy wa zaariyaati saraa wal xaasidaati xasda wa taa'inaati taxna. Mbay mi nit ñi di bay mbay la, góob gi nit ñi di góob ngóob la, bojj mi nit ñi di bojj mbojj la. Ñenn ñi xokkante gëmuñu ko ndax da leen di rey, waaye xam nañ ne lii du waxi tus. Mu jigi ñi ñëwati na ko yonentu kat tey wàccee nañ ci moom alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Mu ne ma nit wàccee nañ ci moom man di. Ñu ne ko luñ wàccee ci yow? Mu ne alam tara kayfa faala rabbuka lil hubla axraja min batniha nismatan tasaa inna haza min fi'li rabbina la ajibun. Moo xool leen xale bu jigéen bi rek, ba mu fi sëy sëy yàggul, mu ngi nii ëmb na. Ba mu ëmbee mu ngi am gone gu ndaw, mu ngi doxe soxlaa. Ma Yàlla li muy def de yéeme na. Gars yi yëpp xaqataay ne ko dëgg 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 daal. Waaw, ne ko dëgg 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 sëñ bi, ne ko dëgg dëgg sëñ bi nekkuloo ci dara. Ndax ci gàttal rek, Alquran ijaaz la ci côté balaaxa, ijaaz la ci côté ilmiya, ijaaz la ci côté rasmiya, ijaaz la ci côté tasriya, ijaaz la ci côté xaybiya. Côté bu nekk rek nit mënu faa duggee Alquran. Li nga wax ci Busiri rek doy na, mooy raddat balaaqatuha da'wa muaaridiha raddat xuyóori yadal jaani anil hurumi. Voilà, ku bëgg a def lu mel ni Alquran rek, Alquran dana la toroxal, dàq la. Comme ku takk seetam ñëw noosagul, nga bëgg a noos ci kaw seet bi, nam lay toroxalee, génn la, dàq la, ray la. Ku déggu Alquran rek, lu ko mel lu ko raw la lay def, toroxal la ba àdduna yëpp xam ne toroxal.
Jërëjëf sëriñ bi. Mu'jiza dana rek ci mu'jiza aaya bi nga wax léegi. Yàlla nee na fa in lam tafaalu walan tafaalu. Bu ngeen mënta def li ma leen wax, bu mun leen ko def, te xam naa ni ngeen ko def. Bu mu ko waxee ba léegi nag ngeen defagul. Kon loolu dëgg la de, kon du ngeen ko def mukk. Mu mel ni léegi te question yi jeex, waaye ci kanam tuuti nañu ubbi ligne bi incha Allah. Émission bi une heure de temps la daan nekk, waaye keroog daal wax dëgg xam naa technicien yi daal gis na ne am na solo, mu ne daal bu sañoon ñu yokk ci 30 minutes.
Bu fekkee ne duñu sonn, ma ne ko ñun nag duñu sonn. Waaw, dafa fekk ne rajo dafa am temps rek, waaye kon 30 minutes dañ ko ci yokk, incha Allah. Ci kanam tuuti nañ ubbi li waaw, bala ñu ko ubbi, sëñ bi, laaj bi ñu lay mujj a laaj door a dugg ci question yi ci auditeurs yi mooy, waaw, réew mi ñu nekk muy Sénégal, nga xam ne réew dañ ne 95% musulman ci ay jullit lañu. Sama sëriñ nag seen xarit moom dafay wax ne moom daal lim boobu jaaxal na ko, ba fi mag ñi nekkee ba tey 95%, mu ne léegi sax dégg naa ñu naan 97, mu ne ndax ñu wala ñu ñaar moom. Waaw, mu ne ba fi mag ñi nekkee ba tey ñun yokk guñ benn benn benn, kon suñu wax yu bëri jeeg suñu tànt yu bëri lu mu fi jëriñ. Léegi ñu ne réew moo xam ne 95% jullit, waaw, ndax jullit yi nga xam ne ñoom alquran mooy seen discours, nga xam ne nii lépp lu ñu war a xaddiw ci alquran la, Yàlla dogal ñu ne réew mi réewu jullit la, ñi ko jiite di ay jullit. Waaw, ñuñ alquran ñoom ndax xam na lenn lu ñu yaakaar ci nguuru Sénégal ëllëg wala tey, loo xam ne foog nañ ne lii dana ko dimbalee alquran wala nit ñi alquran?
Jërëjëf. Yaakaar moom kenn ku nekk sañ nga koo def ci mbir. Waaye bu ñu delloo ci alxuraan rek, danañ xam ne bu ñuy yaakaar it warta bëri.
Macha Allah.
Ndax alxuraan dane: walan tarda anka al yahudu wala nasara xata tattabia millatahum. Yonent Yàlla Muhammad, yow ak ñi la topp, yahuud yi ak nasaraan yi duñ leen mos a gërëm, lu dul da ngeen bàyyi yoon bi ma teg leen, dem topp leen. Sa daara jooju boo ko xëyoon tëj, bu ngoonee nga am financement. Boo ko tëjee ngoon, bu bët setee nga am financement. Mais bu fekkee ne nag yaa ngi jàngale diine l'islam, di yar gone yi ci lu Yàlla bëgg ak yonent Yàlla Muhammad bëgg ko, ñuy jàng l'islam ngir seen bakkan, di ko jàng ngir seen ruuxu, di ko jàng ngir yéwénal seen xol, da nga yàgg ci sàkket yooyu. Maa ngi jégalu sax ci sàkket, mais ci waxin bi. Waaw, comme ñun ñëpp sax, ñun ñëpp en David, ma ne ko comme ñun ñëpp sax noonu la ñu demee. Te li tax mooy li tax yombul, alxuraan dëgg la soxlaa na alal pour dem, mais Yàlla dafay tànn alal ji ciy dem.
Macha Allah.
Voilà, alxuraan soxla na alal pour dem, mais Yàlla dafay tànn alal ji ciy dem. Moo tax bu la neexee nekk milliardaire, bu la neexee nekk millionnaire, bu ñu neexee keesu état bi ñu yem seeg ñëpp, mais pour mu jóg ñëw di yomb. Ndax Yàlla mu am na loo xam ne du nay, am na loo xam ne du bon, waaye Yàlla moo tànn li war a dem ci alxuraan. Nga gis benn borom dërëm, borom ñaar dërëm, man lu nekk ci alxuraan, yow nga yor milliard te mënoo dara ci alxuraan. Mun nañoo yaakaar ci ñoom de, ndax ëllëg ëllëgu Yàlla la, waaye du jamono bi. Voilà, te boo xoolee alxuraan daf ne ñun li ñu suñ problème mooy bu ñuy génnee dara ci keesu état bi, dañ ciy limaale taalibe yëpp ak comme ni ñu ko xamee. Waaye bu ñuy séddoo wala bu ñuy lekk, taalibe yi ñoom duñ gis seen wàll. Waaw, taalibe yi duñ gis seen wàll, parce que li ko waral mooy Yàlla dane: law anfaqta maa fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim. État yëpp la waxal. Bu ngeen li tax jàngalekat yi ak élèves yi duñ mës a juboo, waxtu wu nekk ñu ngi ci grève ak nangam, wala jàngalekat yi ak ministre bi, lu tax duñ mës a juboo, mooy ñuy alxuraan dañoo am àq ci budget bi te joxuñu leen ko. Loolu ñuy lekk nag moo indi seen féewaloo. Yàlla nee na tant que joxuñu leen ko, ci féewaloo googu la ñuy nekk ba bis penc. Ndax man kat wa alqaynaa baynahumul adaawata wal bagdaa, ma teg mu teg ci nag ila yawmil qiyaamati, duñ mos a ànd ba ila yawmi diin. Ndax kuy dundee ak jàmbur, yow ki nga koy dundee du ngeen mos a ànd. Benn mbir rek moo leen di boole, mooy bu ngeen di séddoo. Waaye bu séddoo xasee passé moom, mënatu leen a ànd. Te imaam, xel mënul nangu nga fal benn ministre ngir làmb ak football ak basket. Xel mënul nangu nga fal ministre ngir nu mu tudd, ngir fecc ak wëy. Xel mënul nangu nga fal ministre comme tourisme, ngir tubaab bi fii ñëw di lambar lambar yi jeexal seen àdduna yëpp foofu ñu nekkoon, ngir moo Yàlla fii nga utal leen ministre. Te ñooñ alxuraan amuñu ci kaw ku leen fa nekkal ku yor daraja bu toll ni darajaay chef de quartier. Loolu xel mënu ko nangu. Te réew moo xam ne comme ni nga ko waxee, 95% yi jullit lañ, mais 95% yi jullit lañ ci làmmiñ, waaye nag bu ñu demee ci xol, lim bi Yàlla rek a xam ni mën a toll ngir néew. Waaye ñun li ñu Yàlla wax dalal na suñu xel, mooy bu leen doxal, bu leen jàq, bu leen ragal, gëm leen Yàlla, yéen yéenay kawe ak lu métti métti. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna, sarta nag in kuntum muminina. Bu fekkee ne lii ngeen nekk ni doy na, doylu ngeen rek, gëm Yàlla nekk ci, lu métti métti da ngeen dem ca kaw, ndax kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladina kafaru hiya sufla. Waaw, moo tax waaye Busiri yi moom li mu leen wax leer na: su ngeen jëlee seen alal def ci alquran dana dem, su ngeen jëlul seen alal def ci alquran dana dem. Ndax bañ koy xeex, li ëpp ci Màkka ay boromi alal rek lañ, te terewul ñëw na ba fii ñu tiim ko di ko jàng. Mu ne leen: fa durru yazdaadu husnan wa huwa muntazimun, waaye nag wa laysa yanqasu qadaran xayra muntasim. Soo gisee ñun Coono yi ñu nekk yëpp ci àdduna, lenn rek moo ñu ko teg, mooy bàyyi Alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad. Moo tax Ahmad Sawqi keroog bi muy woy bi aymaanihim, dafa jooy ba dënnam tooy. Nee na nan lañ mën a amee lu mel ni Alquran, nan lañ mën a amee lu nekk lu mel ni sunna yonent bi, te xeetam bi waxtu wu nekk ñu ngi ci lëndëm ci kaw lëndëm, jafe-jafe ci kaw jafe-jafe, xeex ci kaw xeex. Muy laajte nag naan bi aymaanihim nuuraani sikrun wa sunna fama baalukum fi haliki sulumaati. Mais ñun ñoo ko def, ndax yonent ne woon na yoon bii ma teg leen, waxtu bu ngeen ko wàccee, weesu ngeen a amati jàmm ci kaw suuf. Mooy taraktu fiikum amrayni lan tadillu ba'di mastamassaktum bihima. Ñu laaj ko, mu ne mooy kitaaballahi wa sunnati, téere bi Yàlla bi ak suma sunna. Tant que ñu ngi ko jàpp, ñu ngi dem, mais tant que jàppuñu ko, duñ dem. Su ma bëggoon a gàttal daal, dama naan la ndongo daara si ñun suñu jamono ak suñu réew, comme meddi mu ñu sànni rek. Meddi moom buñ ko sànnee ñaar rek, yokk ko salte mooy cereeti ko wala nga dumóoyu ko rek. Meddi moom buñ ko xasee sànni ñaar yooyu rek, yokk sa cereeti ko, yokk ko salte wala nga dumóoyu ko. Moo tax Xariir ne laa irdu abnaihi yuzaanu wala yarqabu fihim illun wala nasabun. Ñoom kay ni ñu jàppee ñuñ Alquran mooy ka annahum fi arasihim jiifun yubaadu min natniha wa yujtanab.
Jërëjëf sëriñ bi, am na solo, am na solo. Xam naa lii dañu ñëw ci ligne bi, incha Allah. Li lay dëgëral li nga wax nii rek, daaw bi Covid bi amee, am na benn kilifa waxtaan nañ ma ne moom, mu ne ma: "Imaam, bu fekkoon ne d'accord nga pour delloo ji xale yi de, mën naa laa jox oto." Léegi ci kaw loolu, xam naa dafa am ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum mbokk. Allo, bismillah. Mu mel ni li nga wax noonu laa lay dëgëral. Mu ne ma: "Imaam." Ma ne ko: "Waaw, bu fekkee dafa am ñu dëkk Dakar, am ñu dëkk nangam, am ñu dëkk nangam, loolu boo leen jox oto nooy def?" Mu ne ñi dëkk Kaolack ak ñi dëkk Dakar mën nañ doole benn bokk boole benn oto, ñii nangam, ñii nangam. Ma ne ko: "Waaw, loolu lan ngay war a fere ci oto bi? Est-ce que li ngay war a def ci oto bi mu war leen accompagner ba yóbbu leen ak li ci war a dem ci gasoil, est-ce que boo ko joxoon daara ji mënuñ cee dund ren ba déwén?" Mu ne tekk. Ma ne ko: "Waaw, pour gën dëgëral li nga wax, tey jii boo bëggoon sa daara ji tas rek, mu ngoonee man li nga am financement." Waaye nag nañ wax, nañ bàyyi xel li Yonent bi waxoon ne mujjug jamono ki nekk ci njub dafa mel ni ku téye ci xal. Xal nag ku ko téye am nga problème ñaar, boo ko téyee mu lakk la, boo ko baxee lakk fi la bëgg. Foofu lañ toll. Waaw, waxoon na beneen nit ne Alquran ji ma leen bayee ala nahjatil bayda layluha kannahaariha. Waaw, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Bismillah. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi, kan la ak fooy woote? Waaw. Mbaa ndogu nga? Waaw, kon alhamdulilah, kon nag da nga mën a wax léegi. Cissé, Cissé. Waaw, man ndogu naa, man de, waaw, ndogu naa. Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm, Cissé. Waaw, alhamdulilah, ñu ngi lay ziar baax a baax, Cissé. Babacar Gaye, Babacar Gaye, waaw, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg. Alhamdulilah, alhamdulilah. Amiin yaa, Yàlla ñu Yàlla boole, macha Allah. Amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin. Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa rabbi, amiin, jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf Cissé, jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf. Alhamdulilah, alhamdulilah. Macha Allah, amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa rabbi, amiin.
Léegi ma sama turandoo ak yaayam.
Amiin, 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 amiin. Amiin yaa rabbi, amiin, jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh Cissé.
Waaw.
Waa, nuyul ma sama turandoor ak yaayam.
Jërëjëf. Jërëjëf. Cissé. Waaw kay, ñu ngi nuyu borom dëkk, di nuyu waa dëkk bi yëpp, waa kër Ali Yaasin, macha Allah, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Di siyaare Sëriñ Omar Sylla, Oustaz, ak mboolem waa dëkk ba. Alaaji Dame Cissé, di
ko siyaare. Baye Ousmane lu bari ak yaa Fatou.
Ousmane Gaye ak soxnaam, macha Allah. Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Cissé, barakallahu fiik. Waaw, comme doon wootee fële kër Ali Yaasin di Sëriñ Cheikh Cissé, macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Mu mel ni ñu ngi woon ci sëñ bi ci Alquran rek. Comme ni ma ko waxee léegi, mbir la moo xam ne daal di tardé ñu bëri rek mooy bàyyi ko ginnaaw, ndax wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Alquran moo ko wax. Mu waxaat feneen: wa man yu'rid an zikri rahman nuqayyid lahu. Bismillah, am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kilifa gi, noo def, tur bi ak fooy woote? Waaw. Sëñ bi, na ngeen def? Mbay, Mbay, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Naka waa kër gi? Waaw, ñu ngi lay dégg, macha Allah, ñu ngi lay dégg.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Allahumma amiin.
Macha
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah. Xam ne sëriñ Mass waa Samba Kala, suñu baay Baba Kébé, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Donc ñu ngi toog ci studio bi, Ibrahima Kébé ànd ak ñun ci liggéey bi, macha Allah. Ñu fàttali numéro bi, daa mel ni am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, naa def? Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah.
Allo. Dafa mel ni déggante wuñ, dafa mel ni déggante wuñ. Waaw, ñu fàttali numéro bi rek, numéro Gambie bi 519 6651. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Déggante wuñu de, déggante wuñu.
Waaw, ñuy fay rajo yi it.
Waaw, kuy woote rek dafay fay rajo bi, bu ko defee ñu mën a déggante bu baax baax. Boo dégloo rajo bi rek day am benn écart suñu diggante. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, sëriñ bi, na ngeen def, naka la? Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam, ñu ngi dégg.
Sëñ bi, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg. Allo.
Problème réseau la xëy na.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg baax a baax. Kan la? Waaw, baal dafa xaw a naqari, dafa xaw a am jafe-jafe tuuti, xam naa.
Waaw, kon Imaam, ñu ziyaare bu baax.
Bismillah.
Suñu waa dëkk bu baax, Lerane Samb, fi nga xam ne moo nekk Masqatu Sina. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ñaanal ñoom ñëpp. Di ziyaare bu baax ki nga xam ne moo waral lépp, xasuka xasu indaka, di Seydi Alaaji Omar Gaye, ñu ngi lay ziyaare bu baax, yaa moom lépp, ñu ngi la koy delloo.
Mel na ne am na ku ne ci ligne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, na ngeen def? Ñu ngi lay dégg, yow la kan? Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg. Déggante bi neexul de, déggante bi neexul. Xam naa dafa am tuuti jafe-jafe rek, waaye incha Allah yu dem rek bu soobee Yàlla. Ñu ngi dégg ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a dugg, muy am jafe-jafe tuuti rek, problème technique rek tuuti rek, waaye incha Allah continuer di woote rek. Di fàttali numéro bi rek, 519 6651 mooy numéro Gambie bi. Numéro Sénégal bi 78 183 82. Bismillah, asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, baal ma wàññi rajo bi tuuti rek. Baax na, kan la? Baax na, kan la ma ne? Ah.
Allo.
Mu ngi lay dégg, waaw.
Bismillah. Waaw, ñoo ko bokk, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ah, Mouhamed Gambia, Daaru Baba Khady.
Macha Allah.
Sax bi ñu lay ziar bu baax.
Réseau bi neexul de, réseau bi moo neexul, sëriñ bi. Réseau bi moo neexul, xam naa ci kanam tuuti mu woote waat rek, incha Allah.
Ziare waale ñu Sëriñ Babou lu bëri ak soxna yi, ñu ngi lay ziare bu baax, Baba Khady Sylla.
Macha Allah.
Imaam, ñu ngi ziare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaleykum salaam. Dégg nga, waaw, salaamaaleykum, kan la? Allo.
Allo, bismillah.
Réseau bi moo xaw a
Waaw, déggante bi moo xaw a
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Bismillah, mbokk mi.
Soxna Awa. Waaw, ñu ngi lay dégg. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gaye, Gaye. Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah. Ñëpp ngi fi, ñu ngi si jàmm wér. Ana sëñ Amar, nu mu def? Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Macha Allah. Amiin yaa rabbi, amiin, ñu bokk ko. Amiin yaa rabbi, amiin. Mu ngi lay dégg.
Maa ngi lay dégg, soxna Awa Gaye. Magu jàmbur, yaa ngi si jàmm bu baax. Alhamdulilah, ñu ngi lay delloo, ñu ngi la koy delloo. Amiin yaa rabbi, allahumma amiin. Macha Allah, macha Allah. Amiin yaa rabbi, amiin. Léegi Seydina Omar ak sama jarbaat Seydou bari. Jërëjëf soxna.
Waaw, bismillah.
Bismillah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Seynabou Touré, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu ngi la koy delloo bu baax, yaa ngi si jàmm bu baax. Macha Allah, ñoo leen gën a bëgg, ñoo leen gën a bëgg. Yal na ñu ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Jërëjëf soxna si.
Baax na, jërë ngeen jëf. Ñu ngi nuyu waa kër Wala directeur Sidna Omar.
Jërëjëf sëy.
Soxnaam Awa Gaye ak doomam soxna Seynabou Touré, ñu ngi leen di siyaare baax a baax.
Awa Gaye. Alhamdulillah.
Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal suñu yaay soxna Jaara, yal na Yàlla yàggal ko fi, Yàlla di yokk wéram.
Amiin. Amiin.
Nuyu yeneen soxna yi Jëtu Gay ak soxna si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum.
Allo, mbokk mi, ñu ngi lay ziar bu baax. Bismillah. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Alhamdulilah. Foo ñu wootee, tur bi naka la ak foo ñu wooyee? Ñu ngi lay delloo ziar. Amiin yaa rabbi, ñu bokk ñun ñëpp. Jërëjëf sax bi. Amiin. Kan la, tur bi fa ak fooy wootee?
Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Macha Allah, jërëjëf. Macha Allah.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi Imam Niang bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu.
Léegi sëñ Daara lu bari. Waa léegi ñoo ko bokk.
Ñu lay déglu.
Jërëjëf Cheikh Babacar, yal nañu Yàlla boole may ñu ñun ñëpp xam-xam.
Jërëjëf, macha Allah.
Sukran.
Waaw, noonu la bokk émission sax na daara lool, macha Allah.
Macha Allah. Cheikh Mokhtar, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, bokki daara yi nekk fii ci dëkk bi ñu ngi woote, macha Allah, ñu ngi leen ziar si El Hadj Niang.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay déglu, kan la? Dafa mel ni kooku déggante dégguñu, macha Allah, sëriñ bi. Xam naa problème téléphone la nag tuuti rek. Kuy woote ngay bañ a dégloo téléphone bi, ngeen bañ a dégloo rajo bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, tur bi naka la ak foo ñuy wooyee?
Allo. Dafa mel ni daal ñu neexagul de, nga am jafe-jafe tuuti rek, nga am jafe-jafe tuuti. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaleykum salaam.
Sëñ bi, maaleykum salaam wa rahmatullah. Allo.
Sëñ bi, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay dégg, waxal rek, ñu ngi lay dégg.
Jërëjëf, xam naa problème bu machine la. Waaye ñu ngi dellu di ziare bu baax sa Hadj Omar Gaye Leeraan Samb.
Macha Allah.
Di ziare suñu nijaay Ousmane Cissé ak imam Mokhtar Gaye, ñu ngi leen di ziare bu baax.
Macha Allah.
Ak sëñ Daara Alaaji Babou Gaye, ñu ngi ziare bu baax, ak soxna Sey Touré suñu jigéen. Ak Ibrahima Touré, ñu ngi koy ziare bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu Ibrahima Kébé mu ñu ànd ci jotaay bi, di ziare ay
Mel na ni am na ku nekk lii mbokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum. Tur bi naka la ak fooy wootee? Mais sëñ daal Touré, Touré, ñu ngi lay ziar. Waaye kay Touré, naka waa kër gi yëpp? Alhamdulilah, alhamdulilah. Mu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ Dame. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Amiin yaa rabbi,
amiin yaa rabbi, amiin. Allahumma Amiin yaa rabbi.
amiin yaa rabbi. Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñoo ko bokk, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñoo leen gën a kontaan, lépp Diine Ji FM la.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñu ngi ñaanal Mawlaaya Cheikh Hadi Niass.
Macha Allah.
Alhamdulillah.
Barakallahu fiik. Amiin yaa rabbi, amiin.
Bokk ñu ñëpp, sëñ Dame Touré.
Amiin yaa rabbi, amiin.
La koy delloo.
Yàlla ñu ci Yàlla boole.
Amiin.
Jërëjëf. Waaw, koo sopp rek sopp na la, sëñ Dame, koo sopp sopp na la, macha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf Touré, macha Allah.
Ñu ngi lay delloo ziar bi ak ñaan bi.
Waaw, li nga wax moom lu ñu xam la moom, ndax émission bi mosoo di ñàkk woote. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ Dame, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Li ñu ñaanal yëpp, Yàlla na ko Yàlla defal.
Jërëjëf, jërëjëf Touré, jërëjëf, jërëjëf. Ma mu ngi lay dégg, waaw, mu ngi lay dégg. Incha Allah, mu ngi lay dégg. Baax na. Jërëjëf waay, jërëjëf, barakallahu fiik. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Njaboot yëpp a ngi lay siyaare bi, jërëjëf. Baarakallah, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Dame.
Jërëjëf. Macha Allah, Dame Touré di woote fële sëñ Saar yi moom émission bi yëpp bu nekk dana ci woote, macha Allah, ñu ngi siyaare, di siyaare soxna Awa Diatta jëm sëñ Ousmane Touré, di jaar si moom, di siyaare sëñ Magay Diop ak mboolem waa koñ ba, sëñ Mbay Sylla, sëñ Mouhamadou Sylla. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, noo def?
Salaamaaleykum mbokk mi, tur bi naka la ak foo ci wooye? Allo, waaw. Alassane Diallo.
Kër Assane Diallo, waaw, bismillah.
Alassane Diallo, bisimilah.
Jërëjëf.
Ñu ngi la koy delloo.
Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin yaa amiin. Amiin yaa.
Amiin yaa.
Amiin yaa.
Macha Allah. Ay Diallo, macha Allah. Ñu ngi lay dégg ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, numéro Sénégal bi mooy boo dégloo rek dañ ko joxewaat, nga jël ko incha Allah. Dinañ ko waxaat léegi incha Allah. Waaw, dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Amiin yaa rabbi, amiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin bi jaay Mustafa. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi, amiin. Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, barakallah. Waa kër Assane Diallo yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Mu mel ni ñu ngi fàttali numéro bi mooy 78 183 88 88 mooy numéro. A'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Ma'ishatan dankan nag lu naqari dégg la. Xam nga dund bu xat tekki bu bëri alal. Nekk sa alal mën ngaa bëri.
Salaamaaleykum mbokk mi. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Tur bi naka la?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, sëriñ bi, kan laa fay woote? Ah waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay siyaar baax a baax, Diallo, Diallo. Ñëpp a ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax. Waaw, mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg.
Ziar bu baax Diallo, na nga def?
Amiin, Yàlla ñu ko Yàlla boole, Yàlla ñu ko
Yàlla ko Yàlla boole.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Bismillah.
Waaw, sëñ Babacar Diallo, ñu ngi koy siyaare moom mi daanaka jamono bu nekk rek dana dugg.
Macha Allah.
Émission bi moom, macha Allah, fidèle auditeur bi, ñu ngi koy siyaare, di siyaare fan ci club rajo bi yëpp.
Sëñ Babacar, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu siyaare sëñ Babacar Diallo, sëñ Dame Touré mi woote moom it daanaka yoon bu jot rek dana woote incha Allah.
Macha Allah.
Di siyaare ñëpp, macha Allah. Bu mel ni am na ku leen si ligne bi.
Mbokk bi.
Salaamaaleykum.
Bismillah. Soxna si, bismillah. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si. Waaw.
Waaw, ñu ngi lay delloo.
Kan la, kan la?
Seyda Fatima.
Seyda Fatima, macha Allah. Ana sama séeri? Yow sama séeri nga.
Waaw, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax, di nuyu waa daara ji yëpp.
Alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf,
macha Allah.
Yàlla ñu ko Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla boole.
Amiin yaa rabbi.
Allahumma amiin. Amiin yaa rabbi, amiin Sakho.
Macha Allah. Jërëjëf.
Amiin, ñu ngi lay ziar bu baax Sakho, di ziar waa daara ji yëpp.
Alhamdulilah.
Amiin yaa rabbi, allahumma amiin.
Amiin yaa rabbi, Amiin.
amiin. Amiin yaa rabbi. Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Sakho. Macha Allah.
Nee ñu ñëw.
Maa ngi nuyu
mbokk yëpp, ñoom soxna May ñëpp.
Seyda Seyda ñëpp.
Ay ñoom Fadi Dramé, ñoom Fafa.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, soxna Fatima.
Kon imaam, ñu nuyu Xaadimul Quran, ñu ngi nuyu bu baax Sey Mouhamadul Hadi Cissé, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare, moom kenn du liggéey ci alquran. Bisimilah mbokk mi.
Macha Allah.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax, bisimilah. Ñu ngi lay delloo ziyaar.
Maa suñu Ousseynou, ñu ngi lay ziyaare baax a baax, macha Allah. Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Waaw, jërëjëf, jërëjëfati yow, jërëjëfati yow it, jërëjëfati, jërëjëfati. Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin. Waaye yow kay xam nañ ne yow bés bu ne nga ñëw nga woote, macha Allah. Waaye koo sopp sopp na la, sëñ bi Njaay, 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 Njaay. Bëgg nañ la te Yàlla tax. Koo bëgg bëgg na la. Jërëjëf, Babacar a ngi koy wax, Babacar a ngi koy wax, macha Allah. Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf Njaay.
Xalaat mu mel noonu.
Njoor, waaw kay, Njoor baax na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jazaakallaahu xayran Njoor, macha Allah. Amiin yaa rabbi, amiin, jërëjëf. Amiin, amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Baarakallaahu fiika, Yàlla Yàlla kontaan. Waaw, jërëjëf, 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 Yàlla Yàlla kontaan. Macha Allah, baarakallaahu fiika. Waaw, waaw, sant Yàlla, sant Yàlla rek. Alhamdulilah.
Ñoo ko bokk, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, barakallah. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah, amul benn jafe-jafe, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf waay Diop, jërëjëf Diop, macha Allah. Moom macha Allah, moom it ku fidèle la, auditeur la, daanaka émission bu ñu am fii dana woote. Macha Allah. Dafa am ku ne ci ligne bi, salaamaaleykum.
Non, kenn nekk si ligne bi.
Waaw, kon.
Kon ñu ngi ziare bu baax Papa Sëñ.
Waaw, ñu ngi ziare Pape Daat, ndeysaan Daat.
Moom ñu ngi koy ziare bu baax ak suñu papa Momar Cissé.
Ñu ngi koy ziare, di ziare waaleykum salaam wa rahmatullah.
mbokk mi, Allo.
Sëñ bi, kan la?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, allo. Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Asalaamaaleykum. Kan la? Mu mel ni kooku dégg ñu ak moom. Waaye ñu continuer tuuti rek, doxaale ba ci ba keneen ñëw rek, incha Allah. Ba Babacar, maa ngi woon ci wa man fa inna lahu maishatan dankan. Boo ñu ko doon tekkil ci lu gàtt, dankan googu, nan nga ko mën a tekkee ci sa xam-xam? Waaw, xam na Alxuraan moom kenn xamul dayoo ba. Waaye nag noonu ñu ko mën a tekkee ba nit mën koo dégg rek, incha Allah.
Jërëjëf yaay imaam. Yàlla lépp lu mu wax rek nit dina ci xam. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Yàlla lépp lu mu wax rek nit xam, dina am lu mu ci xam, am lu mu ci xamul.
Macha Allah.
Ndax dayoo bi moo toll noonu. Waaye wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Nit dina wan Alxuraan ginnaaw, du ci def dara, du ci jëf dara, du ci wax lu baax. Kooku dundam te fekk mu ngi yor milliards yu dul jeex.
Macha Allah.
Waaye xolam du dal mukk. Dama la koy misaal ci benn jigéen bu ma doon nettali, nee na ma jëkkëram benn ministre la woon ci jamonoy Ablaye Wade. Mais mu ne mu gis ne saa bu bunt bi dóoree rek, mu buur tëb jóg. Mu ne ko: "Yow, kër gi yaa ngi fi bàyyi ñeenti garde kat, te lu yëngu rek nga jóg." Mu ne ko: "Damaa yaakaar ne waa CREI ñooy ñëw." Mooy affaire boobu Macky Sall waaw, ñëwoon.
CREI,
Mu jigi waxtu bu dara yëngoo rek jëkkër ji jóg. Waxtu bu dara yëngoo rek jëkk ba benn bis ngelaw dóor bunt bi, jëkkër ji ne bëre. Mu ne am na lu xew. Waaw, ndeke alal naflaayu nit. Xol bu dal mooy naflaayal nit. Mu ne ko man, mu ne ko jëkkër ji ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Man dama gis taalibe bi ñuy tibbal. Waxtu wu nekk mu ngi tëdd ci buntu kër gi di nelaw. Buñ koy fëgg sax du mën a yeew. Yow nga yor ñeenti garde kat, lu yëngu nga tiit. Am na luy ne seen xol lu newul ci yow sa xol." Bu ma ko laajee, ma ne ko taalibe bi xol bi Alxuraan ci nekk. Te ala bi zikrillaahi tatma'innul quluub, fu mu tëdd dana nelaw. Kii àdduna rek nekk ci xol bi, te àdduna du wéttale kenn, day war. Inna alladina laa yarjuuna liqaana wa radu bil xayaati dunya watma'annu biha. Àdduna ku muy dalal rek bis dana ñëw nga tiit, ndax du wéetal. Waaye Alxuraan ku muy dalal rek doo mës a tiit, ndax kaaraange la, doo mës a tàqale ko moom. Kon nag am alalu àdduna, am lu ci biiram du tax mukk nga ñàkk nekk ci xat-xat. Waaw, Alxuraan nekk sa xol moo lay dalal.
Kon daal léegi bëri alal, bëri alal taxut a féex.
Mukk, mukk.
Waaye ñàkk alal li terewut a féex. Li tax nit ki féex rek mooy mu tegu ci siraatal mustaqim, mooy bañ a dëddu Alxuraan. Jërëjëf. Waaw, bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko balaa ñoo.
Mbokk lislaam, waaye Yàlla na ko Yàlla oyofal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Matee na ko ci xam-xam, matee na ko ci njub, matee na ko ci yitte. Yal na Yàlla téeñalee ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Gudd fan ak wér.
Ak aar Yàlla mën na loolu, am na ko. Ñu ngi ziyaare jigéen ñi ci kër gi, ñoom faane ñëpp. Yal na Yàlla dolli ñu tawfiq. Ñu ngi ziyaare imam Keba Ñang, di ziyaare sëñ daara Jimbasu Diouf, di ko ñaanal Yàlla, moom muy njiital daara yi, Yàlla bu mos a gis ci ñun kenn lu ko naqadi. Yal na ñu ko Yàlla tàggatal ba lépp luñ bëgg ànd rek, Yàlla jàppale nañ ci. Di ziyaare bu baax suñu sëriñ Saraka sëñ Thierno Mbaye, saahibu darsu wa dir din. Sëñ Thierno, ñu lay ñaanal bu baax, Yàlla la Yàlla wattu ci zaahir ak ci baatin. Di ziyaare suñu rakk Seydi Alima Mouhamed Gaye, ñu ngi lay ziyaare bu baax, nee ñu Mouhamed Bachir bu ndaw. Di ziyaare Cheikh Mansour Dramé mu nekk fële ca Bamba Dala. Di ziyaare sëñ Aliou Silla, bu fekkee yaa ngi Kaarang, ñu ngi lay wax yaddan bi yeddin. Bu fekkee yaa ngi Bamba Dala, ñu ngi lay wax xalban bi xalbin. Ñu ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare suñu baay Ibrahima Cissé ak suñu maam ak waa kër ga yëpp. Bay bu Silla, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal. Di dellu di ziyaare Ibrahima Kebe mi nga xam ne moom la ñu àndal, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd, muy suñu wëllëre biir ak biti. Di ko nuyu soxnaam Absa, di ziyaare papaam si baay Baabu Kebe bu baax. Di ziyaare bu baax papa Siñaan Daraan Samb, Xadi Dramé, ñu koy ziyaare, Seydi Laay Siñaan, ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp. Di ziyaare nag suñu yaayu bopp mu yaayu alquran di Seyda Maymuna Touré. Lépp loo def ci alquran ak say gaay rek, Yàlla na leen Yàlla may lu ko. Ñu ngi lay ziyaare, di la wax nga ziyaare ñu Baye Mamour bu baax. Di ziyaare soxna Mariama fële ci Njaani Santang, de jabaru Babacar Diallo, ñu ngi leen di ziyaare ñoom ñaar ñëpp. Di ziyaare Fatim ci Jalaba ak mboolem waa Jalaba, ñoom siif ak ñëpp. Di ziyaare bu baax Bas Korosma, ñu ngi koy ziyaare bu baax, ak Ibrahima Diawara ak Assane Diallo sa dëkkandoor, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Di ziyaare, di jaale suñu mbokk mi gaañu woon kër Laayeen Fatim, di liggéeykatu lislaam dëgg, di Mbay Gay. Lu leen def na ko ci lislaam, daara du ko fàtte, alquran du ko fàtte, lislaam du ko fàtte. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di nuyu ñoom Mansour ak ñoom Modou Fall ñëpp. Di dellu di nuyu Bay Daat, di ziyaare suñu waa koñ, ñoom góor, ñu ngi koy ziyaare, di ko ñaanal, di yaayam, ñaanal yaayam mère Kodou, di ñaanal soxna May Saw moom mi nga xam ne mooy lépp daara ja. Yal na ko Yàlla jàppale ci zaahir ak baatin, wëttu ko, wëttu njabootam. Di ziyaare ñoom bàcc bu baax, Fanta ak xale yi, ñoom Dogo, Moussa, yeneen ñëpp ñu ngi leen di ziyaare, di sant bu baax, di ziyaare bu baax. Li may kiyee rek bëggoon a wax mooy gannaaw bi ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, ñu ngi ziyaare bu baax a baax imaamul akbar, suñu imaamu dëkk di Ousseynou Bali, ak suñu baay Keba ak suñu baay Mbay Kode ak waa kër gi yëpp, ñu ngi leen di ziyaare. Suñu kàddu yu mujj buñ ko doon wax day naqadee, waaye dama koy tënk ci yaaram rek, wax ne ma akasara fawaid hadihi isaatu Diine Ji FM, innahu yasiduna bil afaqi ajmaa, fa nasmau axbaarahu wa xawaadisahu linastafida min al anbaai wal xutabi wal muxadarati, wa hakada nantafiu bihi fi umuri dunya, wa hakaza yufiduna fi umuri dinina, wa hakaza yantaqilu huna bi afkarina. Nahnu nafrahu bi ishtirakikum maana fi hadhihi barnamij, barnamij almusamma مجلس المدارس، ونشكر جميع المستمعين والمستمعات والمتابعين والمتابعات هذه إذاعة Diine Ji FM. فلا بد أن نخصص شكرا ودعاء وتحية على الشيخ محمد الهادي نياس الذي قد نصب هذه الإذاعة في هذه القرية، ولكن ما نصبه في الأرض كأنه قد نصبه في قلوب أولاد المؤمنين لينفعوا عباد الله. فلا بد أن نشكره ونسأل الله تبارك وتعالى أن يؤيده ونصره وأطال الله عمره كما عليه السلام. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di balu àq ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barakallahu fiikum. Jërëjëf sëñ Babacar, macha Allah. Mu mel ni bu fekkee amul kenn ku ne ci ligne bi rek, macha Allah, ñu tëj jeexal émission bi. Ñu ngi siyaare ñëpp, jërëjëf Babacar Gaye, Ibrahima Kébé, ñi nga xam ne nekkoon ci liggéey bi, sëriñ Babacar Ndaw, sëriñ Omar Samb, ñu ngi leen siyaare, sëriñ El Hadj Wilane. Waaye duñu fàtte mboolem koo xam ne ñu ngi doon déglu rek, tudd kuñ xamul, waaye nag danañu tudd ñenn rek, siyaare bi ñëpp. Ñu ngi siyaare suñu xarit, suñu soppe, sëriñ Hadji moom sëriñ Assane Cissé fële dëkk ba Kër Thiendou. Jamono bu nekk ñu ngi woote pour mën a dugg, waaye dugg na wax na suñu numéro. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare mboolem Sëñ Modou Gueye, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Sëñ Modou Gueye, ñu ngi koy siyaare. Ñaanal Yàlla.
Ñu ngi siyaare sëñ Modou Gueye bu daal wér yaram, macha Allah.
Modou Gueye, ñu ngi koy siyaare.
Waaye daal ñu ngi lay siyaare bu wér a wér, ñu ngi siyaare.
Ibrahima Gueye, Seydil Abidin.
Macha Allah. Suñu Nene Fall, yaay Nene Fall, yaay Adama Jaxate, ñu ngi koy siyaare.
Seydi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaye duñu fàtte suñu waa kër, suñu soxna, soxna Fatou Mbaye, soxna Sara, suñu yaay Safiyatu Mbaye.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waaye nag ñëpp ñu ngi jël siyaare bi ak ndokkeel bi teg ko loxo suñu waajur, suñu papa Cheikh Mahamadou Dramé, ak suñu yaay Maymuna Touré, suñu yaay Maam Cissé. Gis nañu mboolem waa daara ji, kuñ tudd ak kuñ tuddul, di tàmbalee sëñ Mouhamadou Jimba ba ci ñun ñi gën a suufe. Ñu ngi siyaare ñëpp, di baal xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di leen wax ne fii la seen émission di yem ba ëllëg jàmm, incha Allah. Ki nekkoon ci xarala gi suñu xarit, suñu soppee Omar Samb, ki nekkoon ci laaj yi Serigne Babacar, seen imam, seen mbokk Babacar Mbaye.
Daraloon di Serigne Babacar Gaye. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq. In uridu ila al-islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.